Waaye jàpp si ba ci suñ jamonoy maam yeeg baay yi, fi mu ne dafa commencé di wëlbatiku lool. Ba yaakaar naa njiitu réew mi sax mu ngi koy tawat. Tawat boobu nag moo waral sunu xutbaab tey bii mu ngoog. Bu boobaa nag nit mën naa xëy wëlbatil boppam jikkoy maamam ak i baayam, soppi ko. Buñ ko laajee mu ne waaw, maam ak i jikkoom maag samay jikko.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa rahima wa baraka ala ashrafil mursalin nabiyina almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, cant goo xam ne ñu ngi koy ñaan mu yéegeel ñu ko ba méngoog màggaayu jëmmam ja, waaye itam méngoog màggaayu nguuram ga. Moom dong moo xam màggaayu jëmmam, moom rekk moo xam màggaayu nguuram. Sunu xutba tey, mbokki jullit ñi, ñu ngi koy jëmale ci wàllu jikko yi. Xëy na nag ci anam goo xam ne anamuk ay settantal lay doon, ndax jikko man ci ñun jullit ñi mën nañ wax ne mooy li taxoon a jóg sunu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam moo tax a jóg diina. Sun téere bi téere bi jikko la. Waaye nag comme téere bi yarut ñu ñun ñëpp, maanaam joxaguñ ko njaboot gi lépp, dafa am ñenn ñuñ ko jox mu saytu seenub yar, am ñeneen ñoo xam ne dañ leen a jukki ci téere bi jox leen meneenum njàng, njàng mooma it saytu seenub yar. Te ñun ñëpp nag ñoo bokk diina ji. Bu boobaa da nga gis ne comme ñaari balluwaay yi, maanaam ñaari yaruwaay yi du benn. Na may gisee jikko man mi génnee ci école bii di alquranul karim ak na kee di gisee jikko moom mu génnee ci beneen école mën naa wuute, ndax ñaari masdar yi dañoo wuute, maanaam ñaari balluwaay yi, ñaari tibbeekaay yi dañoo wuute. Kon faw rek na may jàppee jikko ak na nga koy jàppee wuute, mënta ñàkk. Yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam, suñ borom tagg na ko ne ko bu fekkoon ne jikko mbir la moo xam dañ koo def comme waruwaay, yaa nga ca kawam, jikko yu rafet yu màgg ya yaa nga ca kawam. Xam nga waruwaay boo nee tegg ci kawam fu mu jëm rek fa nga jëm. Bu boobaa daf ñuy jàngal ne kooku nu yónni ci ñun sallallahu alayhi wa sallama, suñ borom bi mu koy yónni da koo teg ci benn waruwaay woo xam ne mooy dox ak moom. Woowee nag fu mu jëm rek mooy jëm waayam. Loola mooy alquranul karim. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam jikkoom lépp di alquranul karim, amul bi benn jëmuwaay bu dul fu alquran jëm ak moom. Amul lu muy jàpp, amul lu muy bàyyi lu dul lu alquran jàpplu mbaa mu baloo ko. Ñu nit nag loolay sunu wareef. Ci fan yi ñu ngi seetlu ne jikko yi commencé na di wëlbatiku, jógee ca nan ko xamee woon démb ca jamonoy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye jàpp si ba ci suñ jamonoy maam yeeg baay yi, fi mu ne dafa commencé di wëlbatiku lool. Ba yaakaar naa njiitu réew mi sax mu ngi koy tawat. Dégg nañ ko mu tawat jikko yi fan yii. Tawat boobu nag moo waral sunu xutbaab tey bii. Ndax lii jikko fa moom mooy jikko fi ñun, ndax lii jikko fi ñun mooy jikko fa moom. Loolu ab laaj la. Mbokk yi, fi ñun jullit ñi jikko ay ponk la ak i règle.
Yu jub kocc tey jubbanti. Ponk yooyu ak règle yooyu du ne nit a koy teg. Ki bind nit xam nit moo ko tegal ponk yeeg règle yi ne ko jaar ci dox ci, bi maanaam moo koy jubbantil boppam. Ponk yooyu nag ak règle yi li ko tax a jóg mooy sottalal nit yiw wa gën a kawe, yiw wa gën a màgg, wala nga ne sottalal nit li ñuy tuddee as-saada, muy texeg àdduna, texeg àllaaxira. Looloo tax a jóg jikko yi. Noppal nit, noflaayal nit ci lépp loo xam ne lu koy gàllankoor la ci dundam. Yooyu nag nga xam ne ñoo jóg pour noppal ñu, noflaayal ñu ci gàllankoor yi àdduna yeeg yooyu barsàq yi ak àllaaxira ya, ndax mën nañoo soppeeku wala ndax mënuñoo soppeeku? Foofu la laaj bi de. Mbir yi yëpp foofu la nekk. L'école bee di l'école xarfu ba, di l'école ba foree xarfu tugal, ñoom seeni kilifa dañoo gis ne règle yooyu dafa war a mën a soppeeku, nekkut lu absolu, waaye dafa doon loo xam ne lu nisbiya la. Lan mooy nisbiya? Mooy ni nga ko gisee mën naa wuute man ak ni ma ko gisee. Ni nu ko gisee ci sunu ruq it mën naa wuute ak na ko ñeneen gisee ci seenu ruq. Moo tax loolu ci ñoom ñu koy tuddee lu nisbiya, bi maanaa nekkut lu sax dàkk, waaye day mën a wëlbatiku jamono bu ne te nit a koy wëlbati. Mu ngoog. Bu boobaa nag nit mën naa xëy wëlbatil boppam jikkoy maamam ak i baayam. Danga naan sax wëlbatil boppam jikkoy ab yonentam, jikko yi ko yonentu andiloon, nit mën naa am na sañ-sañu xëy wëlbati ko, soppi ko. Buñ ko laajee mu ne waaw, maama ki jikkoom maag samay jikko. Kon mbokk yi, loolu foofu fi la jafe-jafe bi nekk. Tey nag jikko yi nga xam ne ñoo jógee ca tugal dañoo dem ba nangu ne lépp lu lay àggale ci sa jëmuwaay rek, lu la fay àggale rek baax na. Ci la kii gisee ne man de la ma fay àggale mooy lëre nit ñi rek, nax leen, wax leen lu amut, sëlëm leen, muur seeni xol ak seeni bët, seeni xel, bañ gëm li ma leen di wax, ma jaar ci seen kaw wéy jàll. Ci lañ tëralee benn qaayida di wax ne al wasailu algaayaatu tubarrirul wasail, algaayaatu tubarrirul wasail, maanaam fa ma jëm nu ma fa àggee rek naa àgg daal, nu ma fa àggee baax na. Moyen ba ma fa yóbbu na doon wax lu dul dëgg baax na. Ngeen bàyyi xel loolu, na doon lu dul dëgg, bi maanaam na doon nar wax nit ñi loo xam ne nekkut, bañ gëm ko, ma jaar ci seen kaw jàll. Mu ngoog. Moo tax gis nga ñooñu seeni jikko nekkut lu absolu, dafa relatif, dafa nisbiya. Mu ngoog. Yow jullit bi nag boo ko déggee muy wax lu dul dëgg daf lay jaaxal, ndax yow sa jikko yi nga jàngoon daf laa waxoon ne ah saxal ci dëgg nag jëm fa nga jëm, te nga gëm ne Yàlla la fay àggale, waaye duy pexe, duy naxe, duy wor, du wax lu dul dëgg. Moo tax jullit bi fi mu teg tànkam di dem fa mu jëm, Àgg fa du ko jaral mu wax lu dul dëgg. Àgg fa du ko jaral mu naxee. Àgg fa du ko jaral mu wor ña muy waxal. Yow nag yaa gisee noonu, yow mi yaree ci yarub alquranul karim, loolu mooy jikko fi yow. Waaye jàppal ne kenn nag giseewul noonu yi. Moom nag lam gëm moom it mooy jikko fa moom. Moo tax buy wax ne nañu bàyyi xel jikko yi, bàyyil xel bu baax kii wax kan la ak fu mu tibbee jikko. Bu ko defee nag nga door a dellu si waat ci sa bopp, waxaat ak sa bopp. Fi mu ne ñun jullit ñi dafa jot, gis nga lii xéewal la gu rëy. Ñu xëy a xëy gis ñuy régler problème mu jikko. Du wuuteeb tey, wuuteeb démb la ak bërki démb ak bërkaati démb. Dafa mel ni suñ borom mooy wax ak ñun nañu hey jullit ñi, da ngeen a juum. Fa ngeen tànnee ay kilifa yoo xam ne yéen ak ñoom na ngeen gisee jikko, te jikko mooy déterminer mbaax ak sofaanu mbaax. Ci jikko lañ koy définir. Yiw ak ngëneel ak sofaanub yiw ak ngëneel, ci tibbeekaayu jikko lañ koy définir. Mu ne suñ borom nag mel daf ñuy wax ne da ngeen a juum. Moo tax gis nga ci même semaine bi bi njiitu réew mi di wax ci wàllu jikko yi, lañ gis geneen mbootaay gu rëy gu mag guy yëngutu moom itam ci wàllu àdduna, ci lekkoolu xarfu ba. Nee na sàmm àq ak yelleef a ko tax a jóg. Moom itam daal di wax ne Sénégal gii ci rapport bi mu wane moom am réew la moo xam ne war na noo xoolaat nag mbir yi, ndax dafa am ñuñ nekkal ñuy dund ak ñoom, ñu di leen tuddee borom ñaari tur yi, mooy góor jigéen rek ci gàttal. Dañ leen a xañ seen àq fii te dañ ko war a sàmm nag. Dafa mel ni ñaari discours yi dañoo mottali wante. Muy lu am solo, lu ama ama am solo, mooy mbootaay googu di sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi. Yaakaar naa rapport bi ñu bari ci dégg nañ ko. Ku xam mbootaay googu, xam sosu ga ak juddu ga, da nga xam ne ki ko représenté noonu dong la mën a waxee. Te it nag fi état bi tabaxu fa la kookee ak ay principe am tabaxu, bi maanaa yéen a leen tànn. Te nit nag lim tànn daf ko war respecté. Ñu bàyyi xel loolu. Moo tax lu jafe la tànn ñaar yu bokkut. Nooy respecté ndoor ñaar yi yëpp? Muskila day daal di ñëw. Yàgg na noo wax fii ne ci sunu proposition de loi boobu yi nu defoon, mu àgg assemblée ñu xotti ko sànni. Ñun ñii nga xam ne ñoo defoon proposition de loi ba, liñ def crime la, crime maanaam bàkkaar bu màgg la, du bàkkaar bu ndaw. Ca ñee nga xam ne ñoom ñooy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Crime la boo xam ne sax dafa am daan yu ñu ci war a teg. Mu nga dañ fa àggagul rek, waaye réew mi fa la jëm. Dafa am ay daan yu tar yu ñu ci war a teg yoo xam ne ëpp na 1000 euro ak 5 ati kaso. Ci lan? Nit ku taxaw rek ne ngóor jigéen ñi nangam ak nangam, mbaa mbootaay gu taxaw rek naan góor jigéen ñi seen jëf salte na. Mbaa yëg nga ne loolu foofu ngeen jëm. Du yàgg dara ñu indi leen ay daan yu tar teg ko ci seen kaw, yéen ñiy wax loolu, moo xam kenn nga wala mbootaay nga. Ndax sam réew fi ñu ko tabax gisewul ni nga gisee. Sam réew fi ñu ko tabax bokkul ak fa yonentu digle woon ne nañ fa tabax réew mi, sallallahu alayhi wa sallam. Sam réew fi ñu ko tabax ak fa mu jëm bokkul ak fa suñ borom subhanahu wa taala noonu Nan fa tabax réew mi, nan fa jëm. Réew mi nag fiñ ko tabax fu dëgër la. Mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Fiñ ko tabax dañ koo wutal ay bootaay yoo xam ne adduna bi yépp ko bokk di ko xoola door di ko saytoo ndoor. Waxoon nañ fii ne am na benn manuel boo xam ne séddale nañ ko ci sunu parlementaires yi, bi maanaa kër yi nga xam ne ca la ñuy dogalee yoon. Foo dem, réew moo dem ba ci suñu réew mii, ci suñ biir parlement ba, am na fa ay membre ci mbooloo bu mag moomu ñuy tudde PGA. PGA boo ko doon wax ci tubaab mooy groupe parlementaire mondial ci gàttal. Amit ñu koy tuddee Action mondiale des parlementaires. Tur yee bëri, waaye daal réseau la, shabaka alamiya boo xam ne dafa engagé wu ci lan? Góor jigéen dañ ko war a sàmmal bëgg-bëggam, droit la. Loolaa waral ci suñ biir kër gee nuy sàmmee yoon, mu am fa ay membre yu bokk ci biir PGA. PGA actuellement membre yi mat nañu 14 000 parlementaires. Kër yi assemblée ya ca bokk mën nañ 143 parlement. Sunu këru sàmmeekaayu yoon gi membre lañ ca. Ah, lu mat 143 assemblée nationale. Séqandoor benn mbir di ko sàmm. Yéen jullit ñi, ñaata parlement ngeen am yu leen di sàmmal nit ñi taxaw di wax naan ngóor jigéen dafa xaraam, mbaa mbootaay yi taxaw di wax naan ngóor jigéen dafa xaraam? Ñaata parlement ngeen ci amagum fii ci Afrique? Zéro. Ci àdduna bi yëgaguñ ko. Ñii nag fexe nañ ba taxawal 143 parlement, maanaam 143 assemblée. Député yi ca nekk membre ci àdduna bi mat nañ 14 000 parlementaires, 14 000 députés. Kon kilifa yi ñoom li nu gëm tabax ci seeni réew, dañ koo waajal, saytu ko, wutal ko doole ji koy aar. Loolu benn la. Ci biir liggéey boobu nag, mbokk yi, ci lañu gisee beneen Conseil international des droits de l'homme boo xam ne moom ngóor soosu doon wax, di wax ne dañoo war a sàmm àq yi, àqi ñooñi moo leen fi teewal. Te suñ buur gii ci ñun léegoo léeg dañ koy woo mu dem wuy ji, ñu ne ko la nga signé woon ak ñun num bindoo, noo foo ca tollu, faawu day tontu. Loolaa waral, mbokk yi, jikko yu bees yi dafa am ay jikko yu bees yoo xam ne du ab yonentu du ko déterminer, ab sëriñ du ko déterminer, ab xalif général du ko déterminer. Jikko yu bees yooyu ñan ñoo koy déterminer? Ñu ne ña koy déterminer mooy ña nekk foofa ca pénc mu kawe mooma ñuy tuddee mbootaayu xeet wa. Foofa lañ koy déterminer, wàccee ko ci suñuy nguur ne leen sàmm leen ko. Moo tax su ñuy wax ay jikko ak i norme internationale bokkul ak yii ngeen xam yéen. Kon yaakaar naa président bu taxawee di wax ci jikko yi, ñu gis xalif généraux yi am ci ñu génn ñoom itam wax ci jikko yi, ñaari wax yi nekkul benn. Dafa jot nag ñu ne ah, mbaa yéen a bokk fu ngeen tibbee jikko? Loolooy laaj bi. Mbaa yéen a bokk Fu ngeen tibbee ay jikko? Ndax yaakaar naa dégg naa démb nit ko benn mbokkum jullit moo xam ne wax na ci kàddu kenn ci kilifaay réew mi, wax ci lii nga xam ne benn agenda la bu ñuy doxal ci réew mi, muy ndaw loo xam ne da doon waxee ci kàddu sëñ Mbay Si Mansour, di wax ne nanu xoolaat mbir yi ak fi ñu ko teg. Agenda boobu nga xam ne tey dem na ba dugg ci njàngum xale yi, dem ci éducation sexuelle, wax ca lu xaw a takku. Ma ne ah, fa ngay waxee ak fa ñee di waxee sori yoo na de, ndax ñii nga xam ne ñooy sàmm jikko yi tey ci réew mi, yor kàttan li, yor doole ji, mbokk yi, dafa am rôle bu leen tax a jóg, ñu war koo sottal fii ak 2030. Te nag dañ ne leen na ngeen ko sottalal ñépp, bu kenn des gannaaw. Bi maanaa jigéen ji bëgg a doon góor, sottalal leen ko bëgg-bëggam. Góor gi bëgg a doon jigéen, sottalal leen ko bëgg-bëggam. Nit ki bëgg a soppi ko mala sax, sottalal leen ko bëgg-bëggam. Fii ak 2030 dafa war a sotti. Te loolu moom lañ tuddee ay valeur internationale, ay maayir dawliya. Defee kon mbokk yi, njaxas moomu nuy dund moo ñu sonal. Fa nuy gisee du benn, fa nuy waxee du fenn, lañu tax a jóg du lenn. Ndax kon jotul ñu jógaat xoolaat nag wax dëgg Yàlla sunu, maanaam sunuy doxalin dafa jot. Waxoon nañ fi ca gannaaw ne Sénégal dafa am téere bu mu bind xaatim ko, ñu tuddee ko projet d'appui à la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, ñu koy tuddee PASNEC. Fii ak 2030 liñ fa bindoon xaatim ko lépp dafa war a àgg, ndax lañ ca war a def ci xaalis la ca gën a bari duggagum na ca. Sénégal ratifié na convention yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay convention internationale ak i régionale yu aju ci wàllu droits humains. Problème bu rëy la nag, muy lan? Nu ñuy fexe ba harmoniser yooyu ñu ratifié ak doxalinu réew mi. Looloo tax a jóg PGA ba léegi nga xam ne ñoo nekk fa ñuy sottalee yoonu réew ma. Bépp loi boo xam ne dafa nekkoon ci réew mi te waroo ak lee ñu tëral ca kaw, dafa bokk ci rôlu wareefu membre PGA yooyu ñu wut loi yu bees yu méngoog nouvel ordre mondial yoo xam ne dinañ ñëw naxasal yooyu réew mi pour yee mën a samp. Ok, ñu bàyyi xel loolu. Loolu nag pour ñu am ko, il faut mu jaar ci wàllu socialisation familiale, scolaire, professionnelle. Dana dugg ci këri liggéeyukaay yi, këri àtteekaay yi, këri jàngeekaay yi, ci biir famille yi. Xalaat bi danañ ko dugal foofu yépp, togg ko fa pour mu mën a sotti. Bu ko defee nag kon mbokk yi, fi ñu tabax sunum réew ak fi ñu wax ne ñun fa lañ tabax sunu pas-pas dafa waroo. Waroo googu nag mooy Yàlla la. Waroo googu nag moom la nouvel ordre mondial gis ne moo war a am. Moo tax yow li ngay ŋàññi lee ŋàññu ko, li ngay tuddee bàkkaar yow yaa ko ko tuddee, waaye fi nga tabax sam réew tuddeewu ko ko. Contradiction boobu ñuy dund ñun jullit ñi, dañ ko xoolaat.
Jenn jëmm mënta war ñaari waruwaay. Olof da daan wax ne mënoo war fas war mbaam. Alquran ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Abdullah Ibnu Abbas daan na wax ne laa yajtamiu isnaani laa yajtamiaani fi qalbi imri'in wahid, hubbullah wa hubbu aadaillah. Ñaar nga ne dama leen di boole, danaa bëgg Yàlla waaye danaa bëgg ki wan gannaaw Yàlla, danaa ànd ak Yàlla, danaa ànd ak ki wan gannaaw Yàlla, mënta nekk. Kenn rek nga ci mën a àndal. Bu ko defee nag looloo indi jafe-jafe yii nuy dund yépp. Moo tax suñ parlement yii wot yi mooy jublu si, mu ngi ci seen kanam, yàggatul dara ngeen war a yeesal ndaw ña fay toog. Lii di leen xaar responsabilité bu rëy la. Mën naa wax ne xeeti vote yi am ci réew mi bii di ñëw mooy bi ci gën a ëpp mbëmbre, ndax bii di ñëw moo taxaw ci kanam jullit ñépp défier leen. Xalif généraux yeeg seeni taalibe ak association islamique yeeg ñépp bind benn càkkutéef signé ko ne lii lañ bëgg, mu àgg benn waaye jël ko xotti sànni. Ñooña demaat ci télévision taxaw di def ay revendication, kooka xotti woon mbir ma taxawaat wax ak ñoom, xamal leen ne kat yéen nangam ak nangam, wax ni ñu wax yu ñaaw, yéen ñëpp ñu bëri ci yéen dégg nañ ko, yéen ay góor jigéen ñi bi maanaam yéen yilimaan yooyu ci gàttal. Bu ngeen ko doon toon cag ndaw, mën naa am dañ leen ko daan def cag ndaw, loola moo leen yóbbee tey ngeen taxaw di nangam ak nangam. Am ca ku ko tontu ne ko mbaam nga, kooka tey ma ngi ca kaso ba. Waaye moom mi ñu taxé ñun ñëpp góor jigéen, moom ma ngay takk karwaatam di dem yoonam. Ndax kee taxawoon naan mbootaayu góor jigéen ñi dañu am fii ay bàjjan ci biir parlement bi, bàjjan yooyu ñooy membre PGA yi, lam wax bàkkaar la. Loolu la ñuy tuddee homophobie. Amaa nag kee taxaw wax ak moom, sànniwaat ñu kàddu wax ak ñun ñëpp, taxe ñu ay góor jigéen, kooka moom lam def fa mu sukkandiku du bàkkaar. Moo tax kee ma ngay dox yi di dem yoonam, kee moom nee nañ ko ràpp ci kaso. Moo tax parlement boobu dañ ko war a xoolaat. Dafay nekk devoir ci ñun ñëpp, mboolem koo xam ne, ndax kat bi ñuy jàmmarloog ñoom fii ci conseil départemental, ñaari député yi fi ñëwoon, kenn ka taxaw na wax ne ñun ñi bokk ci kuréelu Benno Bokk Yaakaar ànduñu ci proposition de loi bi. Jarul may tudd turam, ñu bari ci yéen fekkee woon nan ko. Ànduñu ci seen proposition de loi bi. Comme nag ànduñ ci suñ bëgg-bëgg, ñu nit nañ leen wan ci suñuy carte ne ànduñu ak yéen ci seen bëgg-bëgg. Su boobaa wareef la ci ndaw lu góor li, ndaw lu jigéen li, mag mu góor mi, mag mu jigéen. Ma ne nan bàyyi xel suñ digganteeg suñ borom ci ñi ñuy teg ci suñ kanam ñu yor suñu kàddu. Bàkkaar bu rëy la tànn ku lay tegalu yoon te du respecté yoonu borom bi. Bàkkaar bu màgg la, bàkkaar bu rëy la. Xam naa xutba bi gudd na lool, yaatu na lool, ñu ngi ciy jéggulu, waaye daf ko laaj, daf ko laaj. Maa ngi tëjee ne ñooñu di sàmm valeur internationale yooyu ci seen devoir dong lañ nekk, ndax loolu moom lañ engagé woon. Ñoom ñëpp dañoo jëloon engagement ci ne seeni réew danañ fa sàmm l'avancement des droits de l'homme, danañ fa sàmm l'inclusion des personnes LGBTI. Bi maanaa danañ sàmm àqu ngóor jigéen ak jigéen góor ci seeni réew. Pour amal lan lu ñuy tuddee ay changement ci sunuy xeeti yoon, tëralinu yoon ak sunuy politique ak suñuy norme sociale. Te nag nee na loolu fa suñ koy def fii ci Sénégal, waaye de partout dans le monde. Texte bi loolu la wax, daf ne dafa bokk ñoom ci seen devoir mooy concrétiser l'avancement des droits de l'homme, l'inclusion des personnes LGBTI, aboutir à des changements dans les législations, les politiques et les normes sociales partout dans le monde. Nit ki nag li ko tax a jóg mu jël ci engagement nekk ca, waay waay bu ko xas moom loolu ca la ne. Yaa war a xas sa bopp yow jullit bi, yow mi jëloon engagement ci ne téere borom bii danaa ko sàmm ba mu nekk ca njaboot ga di ko doxal ca biir famille ba, danaa ko sàmm ba mu saytu l'école ba, jàngu ba fa nu yare njaboot gi, danaa ko saytu ba mu sàmm mbedd meeg marché bi, politique bi, te defoo ci dara, defoo ci dara yow jullit bi. Kon ñun bu nuy xas nan xas suñ bopp. Yow jullit mi rek buñ ko waxee génnewul kenn, génnewul taalube, génnewul sëriñ. Nan xas suñ bopp, nanu tuub delluwaat ci Allah subhanahu wa taala. Nit ki kat lam gëm ca la war di dox, ñee lañ gëm ña ngi cay dox. Waay waay yow itam li nga gëm dox ca. Dox ca nag sa wareef la, sa droit la encore, maanaam devoir divin la, waaye sa droit la boo xam ne itam sa yoon moo la ko may. Yàgg naa di wax fii su may tëj xutba ne dug maandu nga jàng mbir gëm ko, ma jàng mbir gëm ko, nga ne ma li nga jàng gëm ko du fi dox. May la lu tax nga ne ma dafa di diina, may la yow nag nga ne ma li ma jàng gëm ko moo fiy dox. May la lu tax nga ne ma c'est parce que lii mooy sama xalaat man ak sama ngëm-ngëm. Loolooy démocratie, loolooy màndu. Ana justice, ana démocratie bi nuy woote? Dafa jot ñu exercer suñuy liberté ak suñuy droit. Jaaduwul benn une petite poignée d'hommes jàngee ci école Jules Ferry ñëw imposer ñu la Jules Ferry gëm te ñun gëmuñ ko. Nanga koy bañee nag du fitna, du jur fitna, déedéet. Ñoom nag nañ koy imposer mooy jur fitna. Ndax boo dee petite minorité ñëw ne majorité bi li ma gëm ngeen di gëm, ku ca wax nga ne ko terroriste nga, yow yaay véritable terroriste. Gis nga kàddu yooyu ñuy notee nit ñi, di ko bundu xataalee nit ñi, di ko terroriser nit ñi, yeboo ngeen ñeme ko bu baax, ñu gàcc ko ci seen kaw ngeen nangu ko. Nañ leen xas bu baax ngeen nangu ko, nañ leen saaga bu baax ngeen nangu ko. Fexe nañ ba miine terrain bi, boo ne këlëb ci biir rek ñu commencé sotti taw saaga ci sa kaw. Pour lan? Wan leen ne fii nii la mel. Bu boobaa nag soobul wan leen ne may nag fii ni mel damaa neexut, dama ko bëgg a soppi, dama ko war a soppi, dama ko war a defar. Moment bi ma koy soppi nag luñ ma ci teg ma tegoo, lu ma ci dégg ci xeetu saaga supporté ko. Sa diinaa la gënal sa bopp di loolu nga jaayante woon. Sa diina moo la gënal sa dignité. Suñ ma saagaa ma génn terrain bi, wëcc fi toroxtaane gi mu nekk fi, sa ngëm Yàlla xoolaat ko. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.